Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, bu ngeen déggee woy yooyu, ngeen xam ne xew-xew bu mag am na. Fan lay amee? Thiamène Tataguine, muy ci ndigalu Baay Ahmed Khalifa Niass Ibnu Maam Khalifatul Aji Mohammed Niass. Waa Thiamène Tataguine yépp taxaw bëgg a woote seen conférence annuelle. Conférence annuelle boobu nekk sixième édition, njaboot ak Baay Alioune Soxna, muqaddamu Maam Khalifa Niass bu mag ba, ci njiital ki nga xam ne mooy Alaaji Abdoulaye Thiam ak rakkam ca Thiamène Tataguine. Ñoom ñooy woote seen conférence annuelle di sixième édition ca Thiamène Tataguine. Waaye ci ndigalal Baay Ahmed Khalifa Niass moomu, kan mooy def conférence ba? Mooy Khalifa Niass, di Khalifa Arabi mi nga xam ne moom moo nekk bras droit am, ñu tuddee ko Maam Khalifatul Aji Muhammad. Khalifa Muhammad Ibnu Arabi Niass mooy def conférence boobu. Kan lay dendat? Ahmed Ndiaye séeréeru Maam Khalifa Niass ci animation bi ak micro central. Kon mbokk yi, Alaaji Abdoulaye Thiam ak rakkam ca Thiamène Tataguine ak mboolem njaboot ak Maam Alioune Soxna, muqaddam bu mag ba ca Maam Khalifa Niass, ñoo ngi woo mboolem ndëkk yi nga xam ne ñoom ñoo leen wër, lu demee ni Podom, Pokat, Ndiosmone, Tataguine, waaye it Tataguine Bambara ba ngay jàpp Ngayo Xem, waaye ak mboolem région Fatick ak bu Kaolack, Sénégal yépp ñoo ngi leen di woo. Alaaji Abdoulaye Thiam ak rakkam, muy njaboot ak Maam Alioune Soxna ñëpp, nee nañ conférence boobu nag ñu ngi ko tuddee ki nga xam ne moom mooy Alimatu Thiam, nekk ca Medina Baye. Waaye ñi nga xam ne ñoom lañ ci rendre hommage muy Baye Njigi Sakho, nekkoon notable mu mag ci fi nga xam ne nii mooy Tataguine, def fa liggéey bu rëy ci njaboot gi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jullit yi, bàyyi fa njaboot goo xam ne nii teggiwuñ seen tànk ci fi nga xam ne seen papa moom la leen joxoñoon. Waaye it di ci rendre laale hommage seen jigéen bu ñuy wax Njaate Caam, moom itamit di koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljanna. Waaye programme ba nag nii lay tëddee: bu ñu yeggee rek ci 9 heures keroog ca bés ba, muy aljuma le 5 juin 2026 ca Thiamène Tataguine, bu ñu xëyee 9 heures danañu wàccee Alquranul Karim ci njiital ki nga xam ne mooy Alaaji Abdoulaye Thiam ak ay rakkam ak mboolem njaboot ak Baye Alioune Soxna. Waaye bu muddi jotee nag danañu dalal seeni gan. 14 heures ñu julli juma, ndax xam ngeen ne ajuma la. 16 heures ki nga xam ne mooy Xalifa Muhammad Ibnu Muhammad Arabi bu Maam Khalifa Niass, di imaamu Léona Niassène, dugg si nag ci tant bi, fas yéene nag waxtaanee thème boo xam ne thème bu am importance lay doon, muy thème de surprise. War caa ànd ak Ahmed Ndiaye séeréeru Maam Khalifa Niass di animateur, waaye tamit war a nekk modérateur bi nga xam ne moom mooy taxaw bëccëg boobu leen. Kon nag mbokk yi, njaboot ak Baye Ahmed Khalifa Niass, njaboot ak Baye Aliou Soxna ca Thiamène Tataguine, ci njiital Alaaji Abdoulaye Thiam, ñooy woo mboolem ñi nga xam ne ni ñoom ñooy jullit yi, diggante Murit, Xaadir, Tijaan ak Laayeen, bàyyiwuñu kenn, waaye rawatina ñi nga xam ne nii ñoom la seqat dëkk yi nga xam ne nii ñoom ñoo wër Thiamène Tataguine. Kon Alaaji Abdoulaye Thiam nee na mu ngi woon ñëpp, moom ak mboolem njaboot ak Maam Alioune Soxna. Ñu di leen di fàttali ne bésu tey bii nag nga xam ne nii mooy tombeel 5 fan ci weeru juin, Alaaji Abdoulaye Thiam ak njaboot ak Baye Alioune Soxna, loolu war a nekk nag seen sixième édition, mu nekk édition 2026. Kon nag mbokk yi, ku ko dégg rek na nga xam ne loolu mooy sa invitation d'honneur.
Ñii rek nga xam ne ñoom lañ ci fas yéene ñaanal ak ki ñu ko tuddee rek, war naa tax kenn ku nekk xam ne diine l'islam rek lañ fay waxtaanee, muy kii nga xam ne mooy Adja Alimatu Thiam, dëkk ca Medina Baye, ñu tuddee ko ko. Waaye it di ci ñaanal ki nga xam ne mooy Baye Njigi Sakho, di notable ca Thiamène Tataguine, waaye tamit ak ki nga xam ne mooy Njaate Thiam, di seen jigéen, di seen doomi Baye, moom itamit nekkoon fa. Yàlla na leen Yàlla xare aljanna. Kon mbokk yi, woote bangoog le 5 juin 2026, ca fan? Ca Tataguine, ci kër kan? Kër Alaaji Alioune Soxna, muqaddamu maam Khalifa Niass bu mag ba, ànd ak ñan? Ki nga xam ne nii mooy Alaaji Abdoulaye Thiam ak rakkam ca Thiamène Tataguine.